Léegi nag côté bi, d'après waa Istanbul, ñaari jaas yi seen Omar ibn Xataab moo leen moom. Ñaar yi moo ko moomoon, moom la daan xare. Ñaar yi ci suuf, Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu moo ko moom. Ñaar yi ci kaw, Seydina Ali ibn Abi Talib. Bu ngeen xoolee jaasi bële moo amoon ñaari làmmiñ yi. Jaas yi nag Xaalid ibnu Walid moo ko moomoon. Bu ñu tuddee Xaalid, kenn ku ci nekk sa xel dana dem ci jàmbaaru diine lislaam boobu nga xamante ni Yàlla na Yàlla yokk leeram, ngëneel yi mu def ci diine lislaam kenn xamul nu mu toll. Nga xam ni ba ko lislaam ba amagul woon daf ko doon jooy. Nga xam ngeen ni bu lislaam ñàkkee xare Uhud, Xaalid ibnu Walid a taxoon, waaye boobu duggagul ci diine lislaam. Waaye lépp loo xamante ni defal na ko ci xare Uhud, bi mu duggee ci diine gi dabaatal na ko ba dabaatal lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem te tëbbuñu ci leeram. Jaas yi moo ko moom, jaas yi moom la daan xare, moom Xaalid ibnu Walid.